Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ni yéen a ngi bàyyi xel seen bii di Kawsara Fall Info. Tey jii nag ñi ngi fii ci daara Seexul Xadim, université bu Touba, ci liggéey daara Kanzil Kitab, liggéey bi nga xamante ni Serigne Muntaxal Basiru moo koy liggéeyloo Serigne Amdi Khady Fall ak mboolem njabootu Kawsara Fall, moo xam muy njabootu Cheikh Chérif Assane Fall gépp, muy seex yi, muy rakk yi, muy taalibe yi, ñëpp ànd kook sëriñ bi. Booba ba léegi Yàlla dogal na nag ñu nekk ci coulage bi nga xamante ni nag mooy coulage poudre précontrainte. Poudre bi nag dina gudde lu mat 13 mètres yoo xamante ni du am benn poto bu ne ci digg bi. Ci yooyu lañ nekkoon tey jii ci àjjuma ji tombeeg 25 ci weer octobre. Mbokk taalibe yi nag liggéey ko liggéey bu pësteef, liggéey bu maanaam bu am fulla, am jom, ci lañ nekk ak pësteef ak njàmbaar. Tey nag li bis bi xat-xat teewul mbooloo mi ñëpp wuy si nag. Xam naa nag dañ leen di bàyyee tolluwaayu liggéey bi ba ci kanam.
Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.
La la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha.
illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ñëw yow, doxal mu ñëw yow, doxal mu ñëw yow, doxal mu ñëw yow. Ana sama gaay yi, ana sama gaay yi, ana sama gaay yi. Dégguma leen yéen, dégguma leen yéen. Te si wey ñëw. Ana sama gaay yi, ana sama gaay yi, ana sama gaay yi. Doxal mu ñëw yow, doxal mu ñëw yow, doxal mu ñëw yow, doxal mu ñëw yow. Baara yëngu. Doxal mu ñëw waay, doxal mu ñëw waay, doxal mu ñëw yow, doxal mu ñëw yow, doxal mu ñëw yow, doxal mu ñëw yow, doxal mu ñëw yow. Ana sama gaay yi.
Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo nag tolluwaay liggéey bi muy coulage poudre précontrainte. Xam naa nag ñu bàyyi leen ak Zikrullah ci kanam tuuti nag, dañ leen bàyyi ak kuréelu Zikrullah Kawsara Fall bu Kanzul Kitab ci njiitul Serigne Moussa Gueye ak góor yàlla yi mu ko àndal, ñoom Cheikh Awa Balla bu ñu. Muy waxtaan wi nga xamante ni Baye Moustapha Seck def na ko ci soññee jaayante jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall ba.
Ba ñu koy wër, sëñ Assane Fall moo wax saa baay ni ko Jibril, mu ne ko Fall, mu ne ko kilifa boo ànd ak moom mba mu ba ànd ak moom ba mu xaf la ko xafloo gafarloo na la. Loolu ay baati wolof la. Xaf mooy ki toog, sëriñ bi day dem ba yàgg si digg du mën a jóg, waaye gafar mooy ki doon liggéey ba dooleem jeex mu ne yaaj nga xam ñoom ñaar ñëpp seen doole jeexal nañ ko ci yàlla, mooy xaf ak gafar. Kon nag xaf naa waaye gafar nga. Waaye Jibril, dama bëgg nga toog fekk li may liggéeyal Cheikh Ibra. Ni ko Jibril, mu ne ko Fall bu laayil asim, mu ne ko man Assane.
Mooy kàddu soññee sëriñ bi, mooy sëriñ maam Cheikh Khady Faye ci waajtaayu coulage bi ñu dëgmal. Sëriñ bi di ci soññee, ndax bu ñu jógee ci lii di poto yi muy yi ñu taxawal poudre précontrainte yi, yàlla dina dogal nag coffrage bi dina tàmbali. Coffrage bi nag sëriñ bi ngi ci woo ñëpp, muy ministre coffrage yëpp ak ferrailleurs yi. Suñ ci jógee nag taxawal.
Bu suñu pexe jubee, ajjuma ji di ñëw ak jàmm, incha Allah. Ne kon sëriñ bi mu ngi koy fàttali mbooloo mi.
Di leen wax naan.
Di leen wax naan.
Ajjuma ak jàmm.
Ajjuma ak jàmm.
Bu pexe yi jubee.
Bu pexe jubee.
Na fi ñëpp daje.
Na fi ñëpp dajawaat.
Mu mën a jublu ci.
Nu mën a jublu ci.
Coulage poutre yu.
Coulage poutre yu mujj yi.
Loolu nag bu amee.
Loolu nag bu amee ba noppi.
La cay topp mooy.
La cay topp mooy.
Wéyal liggéey.
Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.